Dafa marqué empreinte am ci làmb, muy lutte simple, lutte avec frappe. 11 combats, 11 victoires, lutte simple lam ci def kenn mënatu koo nantamle. Mu nekk champion boo xam te ne ko li ñuy wax rek, comme que génération bi jëluñu ko, am nañ yaakaar génération bi si kaw dañ ko jël. Xam naa ne li ñu dese ci waxtu bareetul. Tey rek ñu daal ki xam te mooy Makan. Man Makan tey mooy tey Makan rey na ma. Internet yi may gis may reetaan Makan, mais di ko jaajëfalaat ndax nekk la ko xam day neexal làmb te wax dëgg yàlla nag ay questions yu pertinentes lay kii, c'est que ko ci liweer tooli moom mënul wax ndax ki xam te moom mooy Makan. Mais en tout cas Diouf production mi ngi woon si ligne bi te dafa insisté woon. Nañu xool ba xam ndax moom moo takkaloon chaîne yi ak chaîne ba kii ah Koña ba mu waree bëre combat ak Weuz Jàmbaar. Mais Makan waxa goo ci Weuz Jàmbaar ak kii de Caatu Yaraax, waa waxa goo ci te war nga cee wax ah abo.
Caatu Yaraax.
Ah, Makan moom mooy noonu.
Siga na war na la bàyyi Siga.
Makan moom.
Ah, Siga mooy Siga bu Tapha Tine.
Makan Siga sonal na la de. Siga jël. Waaw, Siga attaqué woon na Ibulaay nag.
Mais Tapha Tine ak kii ak yow noo gisee Makan?
Tapha Tine ak Modou Lo, ma mbaa xam nga ne bokk na ci journaliste yi njëkk a taxaw de Modou Lo ak Tapha Tine dañoo war a bëri.
Waaw.
Waaw, daa mel ni Diouf production mi ngi si ligne bi de. Allo, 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 allo Diouf, allo, allo Diouf, maa ngi lay nuyu.
Allo Fatma Dia.
Waaw Diouf, yaa ngi en direct sur Kewel Info.
Waaw, ñu ngi ziar sa invité yooyu, di nuyu bu baax Abo Fiw.
Di siyaare bu baax.
Ndaanaan bu mag bi ñu.
Di siyaare bu baax moom.
Ku si mel ne Makan ñu ngi koy nuyu.
Ñu lay fay moom.
Waaw, Serigne guitare bi tamit maa ngi koy nuyu. Waaw, di nuyu le grand champion Tony Junior, moo tax sax ma insisté gën a dugg quoi.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, ndax moom avenir u làmb la quoi. Waaw, ndax mën naa ne ba muy doog a suqaliku ñëw Dakar, grand bi naan Tony bu mag si man la ñëw jox ma licence am. Ne ma Mor, licence su Tony ngoog, te tamit bëgg nañ nga taxawu ko, xoolal ko ménagère bu la doy nga jox ko. Waaw, ma jël licence bi jox ko Sowru Fall. Te boobu ba léegi amul lu nu naxari, mënoon nañ ko jox Sowru mu bëri ay détails, mais boobu ba léegi gis nañ Sowru koy tax.
Dafa sonn ci
Waaw, te xale bu am avenir, xale boo xam tamit ah fi ñuy dégg ñoom Franc, ñoom Reug Reug, di nga ko fa dégg, ndax tamit làmb li ñu mën a wax lu nekk la, ñoom ñoo koy mujjee mbër simple yi.
Dëgg la.
Waaw, ndax bu njëkk mbapat dafa amoon, mbapatu koñ yi dafa amoon, tournoi yi am lépp, mais soo gisee yooyu yëpp amatul léegi, mbapatu séeréer si rek moo des si làmb. Moo tax ñoom tôt ou tard làmb ñoom ñoo koy téye, parce que base bi mooy mbapat, te ñoom dañoo tarbiwu quoi. Waaw, di xale boo xam tamit na ko làmb bàyyi xel quoi. Gars xam ne du yàgg combat bi dina taxaw.
Incha allah.
Yoon bi tamit nii lay demee nag. Du simple dañuy të, moo tax seen combat des fois day xaw a jafe.
Macha allah.
Mais l'essentiel daal nay bañ di année balance. Waaw, ndax Franc ba mu siy tolloo ñun boobu ñu ngi koy coaché, chaque année dañuy bañ mu année balance, chaque année dina bëre ñaar wala benn. Mais année balance moom dañ ko doon éviter loo di yokk palmarès rek combat yi. Waaw, ndax loolu mooy làmb tamit. Waaw, di wax tamit nu mu tudd di sama boy bi Makat.
Waaw.
Mbër tamit am nañu gore.
Waaw, barki démb gis nañu Franc décoré la.
Naa ne kii licence bi dafay
Nee ko ba muy yor fans club mu Moussa Dioum. Gi ñu gis barki démb Franc décoré la, def na geste noble nag.
xam
Ndax gars yi borom daraja yeeg borom 4x4 la ñuy defal ku mën a jënd xaaju xar dibiteer yi ñu lakkal la andil mbër. Non ñaari bolok ñooñu la ñuy décoré de.
moom
Non, Franc moom.
Ah, mais def na geste bu rafet, champion bu toll ni yow, champion bu toll ni Franc décoré la, loolu lañ ciy rafetlu.
ndax moom dernier face à face am bi mu def ak Ama Baldé si guddi gi dama woon tëdd.
Réseau bi.
Baax na.
Wax na bamtuwaat.
Deuxième fois bi rek.
Nekk na bamtuwaat, nekk na ko bamtuwaat.
Baax na garaaw.
Waaw, mu ñëw décoré waan ma tamit di wax ne mbër yi am na ñoo xam ne du ñu fàtte démb, parce que tamit lu ñu mën a wax lu nekk sunu élément la, ñu tarbiwu ko si làmb.
Bariwut de, bariwut,
Début carrière am depuis mbapat ñu ko daan tëgg ay mbapat, dugal ko si arène di gunge ko ba.
Waaw.
bariwul.
D'accord, mais Koña 2 mi nga takkaloon chaîne bi nag ane mu?
Koña 2 man woo naa ko lendemain bi, ma ne ko Koña 2.
Mais yow Mor nag li nga def nan ko ko mënee?
Xale ba mu avenir doon ci làmb.
Tamit télé dafa garaaw.
ay ndeysaan walaay
Yow nee na day bëreeg Weuz
Mais cat
Moom moo xamante si wóor jàmbaar.
Jàmbaar, Weuz Jàmbaar ëpp ko poids, kii takk ko seen 7 mètres
te keroog daa toog wës,
Waaw, Fall may dégg si.
7 kilos.
jour boobu daa toog wës.
Kii moo ko takkal seen 7 kilos pour mën a toog.
Xale bu amoon avenir ci làmb.
Makan ah loolu da laa rëcc.
Cat du wees, yëg naa ko.
Loolu
Waaw, Fatma, xam nga télé dafa garaaw.
Waaw. Waaw.
Moom dafa Différence de poids. Ma ne ko carrément maag Sewru Fall taxaw ne ko dafa am géej.
Waaw.
Bëre bu xatraayu boor bu leen yàq sama combat, dama def sama xaalis bari. Loolu leen mën a wax dinaa bëre.
Ah.
Waa dem ba si biir. Lijjanti ay pexe boppam. Lijjanti ay seenam yëpp. Dem.
Yow mi yaa ko, yow yaa ko kiiwal.
Non, xelal
Mais lan moo tax mu toog laa direct waat sa sëriñ?
Ba pare booy bi nee na fil de fer bi mooy kat.
Nee ba pare nee na fil de fer bi ngeen ko defar yàq na yàq ndigg xale bi.
Non, xam nga ñaari dëgg du am. Xoolee kii di Sewru Fall toog
Yow la de. Mor, yow la de, yaa def yooyu de.
combat bi.
Ah, bàyyi ko, bàyyi ko, ah.
Sa jikko la, sa jikko la.
Ah.
Si xataraayu maag moom ñu ne ko différence de poids. Ban règlement moo naan su benn combat yàqoo combat yi geste am loolu ko dafa am règlement. Loolu nag dèjà yéen ñu fa toogoon wala ñu ko rectifier. Promoteur su ko neexee tëgg sept combat, su ko neexee huit, su ko neexee neuf, su ko neexee 10.
Mais moom moo nekkoon sa cour bi nee na.
Non, mënut a ne du parce que nag le combat huitième combat la.
Ñoom ñoo bëree spécial bi jour boobu.
Nee na dafa amoon bu ci yàqu ngeen ne ko dimbali ma ngir Yàlla.
Loolu la ñuy waroon nañ jël carrément yow soo bëriwul ci tee journée bi day am parce que benn combat mënut a yàq journée. Waaw, loolu tamit des fois booy des fois yi toog si télé yi di neexal rek, mais ñoom ñëpp suñuy rakk la,
Mooy ba mën avenir ci làmb.
Laat maa ko dawal.
champion la bu la nga dégg
Ah.
Oui, laat maa ko dawal.
ne non nii laa mën a def mais
Mbër la woon nag.
Ñooñu maa leen doon entraîné, ñoom moom laat Mor Kankang, ñooñu ñëpp maa
lijjantiwaat ko combat nii suñuy booy la quoi.
Aha.
leen doon entraîné ñëpp,
Waaw, ñoom ay avenir
Ah.
moom su ma leen wala leen doon bàyyi.
la leen nekkaat si yoon bi rek parce que làmb leen laa lay wax bëriwul secret.
Trompeur.
Dëgg la.
Ñoom Tony Junior yi jamais ñu simmeeku ñu ne ñu entraîné ñoom Franc bi moom ñeneen li noonu ñoom rek noonu.
Waaw, trompeur. Mais ñoom seen jékki saay seen carrière. Maa ngi
Parce que ñoom base bi mooy liggéey, ñoom dañu war a entraîné buñ simmeekoo làmb nangul leen.
Macha allah.
Làmb folklore du gàllaaj yi ñuy wax yëpp. État de forme mooy bi boo simee ko, mais xëy na moom état bi xaw na ko perte. Man chaque jour loolu laa koy blâmer. Man ko yow daanaan nga ba ngay nekk Dakar bi ak ñoom Franc ñoom Bébé Diène, heure boo simee ko woon làmb da daan nangu.
Laaj ko ndax pare na pour relancer waat carrière booy, parce que booy bi loolu leen wax.
Mais tey jii soo demee nag ba état bi bàyyi ko mooy loolu ndax wal Tamba la tamit mënut a yàq sa carrière, yàq sa morom yi daal.
Est-ce que pare nga pour tëggal Koña pour relancer carrière am?
Waaw, ñu ngi siy wax mën na am Jordan Ibou Ndiaye Obali bi mën na am mu dugg ko, mais le 10 mai bi Pape Thiam di jot bi journée boobu fees na quoi, mais mën na am mu dugg si bee ndax ñu ngi siy wax ma ak moom.
Suñu kayta waaw. Combat bu neex la tëgg.
D'accord.
Dimbali ko jox ko spécial bi.
Fatma, ñu ngi waaj nag le 13, bu ko fàtte ne le 13 avril bis bu mag bi.
Waa le 13 avril Mame Balla Anaconda.
Mame Balla top 5 ah Baye Fall bi Anaconda nga xam ne parcelle bokk na si mbër yu ëpp yaakaar, bokk na si mbër yi dàq bëre parcelle.
Dëgg la.
Waaw, tey jii mën naa ne sax moom demoon na ba découragé si moom Anaconda.
Waaw, jinne la de moom. Anaconda mu ne ko jinne la de.
Bërikat la.
Valérie mu daan Valérie dañ ko bi daal si wax quoi.
Réseau bi la, réseau bi la, réseau bi.
Waaw, di avenir boo xam ne tamit daal si quoi.
Ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax.
Gën a xaajale.
Réseau bi moo baaxul. Réseau bi moo baaxul. Te après da ngay def benn instant boobu li ngay wax kenn du ko dégg.
Dëgg la.
Moom nekk na ko xam te ne nit ku baax la, Ndiaye production la bokk. Nekk koo xam te ne wax dëgg Yàlla xaritu reporter yi la moom Mor Diouf. Li mu wax ci ki nga xamante ne moom mooy Tony Junior tamit li mooy kóllëre. Nit koo xamante ne dañu koo jël jox la ko nga jël teg ko ci loxo manager tey mu dem ba dégg daal yi ngay def ay témoignage ci moom li mooy kóllëre. Mais Tony bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqale ko rek Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers noo gisee combat boobu gis nga shooting yi?
Waaw, avant tout di dëggal li Mor Diouf di wax rek, di ko nuyu bu baax a baax, parce que li mu wax lépp dëgg la quoi. Sama grand moo jël tekk ci loxoom bi may présenté Soro sax booba xam xaw ma sax kuy Soro quoi, mais nag mu nekk tamit suñu ménagère Soro, mu nekk ménagère bu sawar si mbër quoi, parce que ménagère li ñuy wax ménagère mooy ménagère bu dul batale kenn quoi. Xam nga mënoon nay xool 10 %, mais Soro moom Yàlla xam na ne parfois sax da ngay toog boo yorul xaalis sax mu leen waaw, mais champion bu fekkee da ngaa yor soxla xaalis wax ma. Te damay gis ay mbër yu muy seqal teraanga di leen jox xaalis te duñ am combat.
Ku joxe cër mag la mais nit ku joxe cër.
Xam nga kon tamit waa gis
Barki démb la maa ngi def témoignage fii ci
Non, dafa baax de.
nga moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax parce que nit ku baax la quoi.
Bokk na ci ménage yi ba gën a bëgg moom.
Waaw, Ada Fass Lac de Guiers combat bu neex la effectivement le 4 avril. Xam combat bi nag day xaw a dansé si côté Lac de Guiers, parce que li tax si côté Lac de Guiers mooy ñëpp nee nañ yaa man yaa ëpp doole. Xam nga